Mbokki Géoul, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci lycée bu Géoul. Tey nag li waral Géoul Art TV wàcc fii, li nga xam ne moom mooy bac yi, moom la ñuy def fii tey ci lycée bu Géoul. Tey di jeudi 14 juillet 2022, ci la xale yi fas yéene def seen jongante bi nga xam ne moom la ñuy def ci année bi, muy tey di bac yi, ci la ñuy fas yéene def ni. Ñu nekk fii ci lycée bu Géoul, fas yéene dugg ci biir taataan kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo yor xale yi fii, di leen tàggat ci seen wàllu concours bi nga xam ne moom la ñuy def. Kon ngeen topp Géoul Art TV mu dugg fii ci biir, woon leen li ngeen xam ne moo xew fii tey ci bac yi fii ci Géoul tey. Kon ngeen topp Géoul Art TV. Yor xale yi di leen surveiller, mu nekk loo xam ne lu xaw a jafe la ci dëkk ak nit ki ba pare di ko surveiller ci li nga xam ne moom moo ko war a defal examen. Mais comme liggéey leen fi indi rek, ñu fas yéene ko doxale rek niñ ko war a doxale. Ngeen gis xale yi ñoom ñëpp ñu ngi ne tekk rek di nekk ci liggéey bi, di leen ñaanal rek képp koo xam ne rek yaa ngi sëgg ci kay rek, Yàlla jox la résultat boo xam ne tey moom moo gën ci yow. Di leen wax ñu gën a góorgóorlu, di leen wax ñu gën a ànd dal rek, ndax Yàlla rek mooy maye, Yàlla mooy xañe. Tey boo amee Yàlla la, boo ñàkkeet Yàlla la. Ñu def ko ci dal rek ak li nga xam ne tey mooy fair play, ndax àdduna du benn yoon rek la yem. Ngeen gis xale yaa ngi noonu nekk ci liggéey bi. Ki nekk fi di leen surveiller nag Matar Sall la, moom ñu xam ko muy wax dëgg Yàlla liggéey liggéey bu mucc ayib fii ci Géoul, di surveiller xale yi tey ci lycée bu Géoul. Kon ngeen gis leen ñu ngi noonu nekk ci liggéey bi. Moom mooy bac yi xale yi def tey. Ñu janoo ki nga xam ne moom mooy président jury bi, moo jiite ñi nga xam ne ñooy tàggat xale yi tey fii. Ñu janoog moom fas yéene laaj ay kàddu, naka la gisee tey li nga xam ne moom mooy bac yi nga xam ne moom la xale yi def. Président, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Sadibou Seydi.
Waaw, Sadibou Seydi, tey nga ñëw jiite li nga xam ne moom mooy jury yi fii ci lycée bu Géoul, ci bac yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy def tey, seen taxawaay ak naka la gisee tey lycée bu Géoul ci wàllu bac?
Waaw, sant Yàlla, taxawaay bi taxawaay bu rafet la. Tàmbali nañu ci 8 heures, ñu war a teew ñëpp teew nañ. Prof yi nga xam ne ñoo war a assister épreuve bi ñu ngi fi, surveillants yi ñëw nañ, ñu ngi ci classe bi depuis 8 heures. Épreuve bi commencé na depuis 8 heures. Waaw, fii nag jury bi jury 500 688 la. Am na ñetti série: am na série L prime, am na série L2, am na aussi S2. Voilà, ñett yooyu daal ñoo fi nekk. Ñëpp commencé nañ ci bisimilahi rahmaani rahim. Ñuy sant, ñu yaakaar ne dinañ ko eggal ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax jury yi nga xam ne ñoo waroon teew fii ci Géoul, ndax amul kenn koo xam ne manqué na ci?
Ci élèves yi?
Ci nga xam ne ñoo ci
Correcteur, waaw, doo xam nga correcteur yi ñoom ku si nekk buñ la convoqué rek ngay ñëw. Ñoom ñëpp duñu ñëwandoo. Am na ñi nga xam ne ni ñëw nañ depuis démb, am na ñoo xam ne ñëw nañ tey. Ku si nekk rek sa convocation si moom ngay respecté daal. Waaw, am na ñoo xam ne xam nga matière yi buñ ko defandoo. Waaw, ñoom ku sa convocation rek moom ngay respecté daal. Am na ñoo xam ne ñëw nañ depuis démb, ñi nga xam ne seen matière tey lay daw, ñoom depuis démb ñëw nañ, ak ñi nga xam ne aussi ñu ngi ñëw tey pour ñi xam ne seen matière war a dem, war a dérouler demee incha Allah.
Ndax mën nañu xam nombre de candidats yi nga xam ne ñoom taxaw fii tey?
Waaw, nombre de candidats yi soo boolee lépp 250 la. Waaw, 250 la, parce que ñetti jury la. Waaw, 250 la boo ko boolee lépp. Mooy S2 bi ak L2 ak L prime bi.
Ndax taxawaay bi ngeen taxaw fii ci wàllu kaaraange, wàllu li nga xam ne mooy taxawaay yi nga xam ne Géoul war nañ ko taxaw ci taxawaay bi nga xam ne pour ñu taxaw leen, ndax matale nañ ko?
Waaw, macha Allah, bi ñëwee ba léegi daal lépp a ngi dox daal, lépp a ngi dox macha Allah. Sécurité bi mu ngi fi, les forces de l'ordre, la gendarmerie depuis ci suba ñu ngi fi, ndax bi mu ñëwee ay 7 heures fii laa leen fekk. Kon ñoom ñu ngi fi, ñëpp a ngi fi daal. Vraiment macha Allah, affaire bi mu ngi dox comme ni mu war a doxee. Amaguñu benn incident bu ñu signalé daal. Alhamdulilah, sant Yàlla daal.
Merci, jërëjëf. Ñu ngi leen di Diagne, yan kàddu ngeen di sànni tey ci bis bi nga xam ne moom ngeen taxaw fii tey ci Géoul?
Waaw, xanaa li si dolli rek mooy mbir mi commencé nañ ko si comme ni ko président waxee, bisimilahi rahmaani rahim, yaakaar kaa àggale si alhamdulilahi rabbil alamin. Pour l'instant xale yëpp ñëw nañ, kenn ku ñëw rek lañ constaté te du bokkul si école bi sax, xam naa candidat individuel la, moom rek moo ñëwul. Mais macha Allah, surveillant yi ñu war a surveiller ñëw nañ. Ñun ñooy président ki, ñooy jury bi, ñun ñooy secrétaire bi, man ak Mbaye Ndiaye. Waaw, ñun ñoo fi nekk daal, ak proviseur bi nga xam mooy chef de centre bi ak censeur, moom ñuy adjoint, ñoom ñoo fi nekk. Waaw, affaire daal mi ngi dox comme ni ñu ko yaakaare woon.
Yan kàddu ngay ñaax ñi nga xam ne moom mooy parents yi nga xam ne ñoom ñooy
Waaw, li ma leen di ñaaxaat daal mooy comme li ma waxoon démb rek ci Facebook bi, na suba la examen yi, lépp luñ fi xam dañ ko fiy tere, nañ veiller à ce que seen doom yi bañ ko fee indi. Lu demee ni téléphone, dégg nga, ak yenn machine yu ñuy tere, n'est-ce pas, tablette yeeg yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Sac sax buñ kenn ko mënoon tere baax na, ndax ñoom daal li ñu war a yor mooy sacoche boo xam ne seen i bic ak seen i crayon ak seen i règle yooyu rek moo si nekk. Ndax bu ñëwee feuille de brouillon yëpp lu ñu fekk ko fi, kon jëruñuy indi sac sax, jëruñuy indi sac, jëruñuy indi téléphone. Téléphone moom bu ñu ko fi gisee moom dañ lay dàq, amul taxaw, bu ñu la gisee dañ lay dàq. Kon nag parents yi ku nekk war nay veiller balaa doomam di dem mu xool ko ba xam ni mu ñëwee correct na, surtout ak tenue bu correct tamit ba xam baax na si tamit quoi.
Merci Diagne, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi xale yi war a jongante, yéen ñi ngeen xam ne yéen doon surveiller, war ngeen am kàddu ngeen ci yëkkati en tant que doomu Géewul yoo xam ne tey teew ngeen fii ci lycée bu Géewul, sa kàddu ci bis bi rek.
Waaw, di leen kii rek, di souhaiter bonne chance d'abord élèves yi, di leen ñaanal ñu jàll ak jàmm, parce que aussi xam nga jàng dafa metti. 9 mois, du ma ne sax 9 mois, parce que cycle la, lycée 3 ans yi def pour def bac. Donc cycle boobu ñu topp ci daw di jàng, examen ñëw 4 jours, ñu bëgg la évaluer ci loo xam ne si 3 ans nga ko def. Donc c'est un peu compliqué, c'est un peu difficile, day xaw a metti. Mais ñu xam ne bis la yoo xam ne si bisu yomb a gérer la, 4 jours yàggul. Donc ñu xam nu ñu koy gérer, donc ak ñëw ak sérénité, calme, teel a tëdd, teel a jug, yooyu yëpp, bàyyi téléphone yeeg yëpp kër ga. Donc yooyu daal pratiquement mooy conseil yi nga xam si moom laa leen jox. Waaw, esprit tranquille, nelaw, teel a nelaw, teel a tëdd. Waaw, xëy suba ñëw fii def examen ci jàmm, Yàlla baax na, résultat yi mën na kii, am nañ yaakaar baax si ñoom daal. Waaw, am nañ yaakaar baax si ñoom.
Jërëjëf Mbaye, macha Allah, ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne Mbaye nga xam ne moom la xale yi di def fii tey, jongante boo xam ne année bu nekk rek bu ñu leen jàngalee bër bi rek ci lañ leen di xool, saytu leen. Tey kilifa gi nga xam ne moom moo jiite lycée bu Géewul, muy professeur, mu ngi nii toog di jax, ñu janoog moom, mu fas yéene am kàddu yu mu yëkkati tey ci li nga xam ne mooy élèves yi ak yëkkati ko tamit ci parents d'élèves yi. Ja, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen ziar, monsieur Sow. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooleem waa Géewul ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baal wax, di leen baal te ñaan suñu borom jéggal nu. Di wax ñu ngi sant bu baax waa Géewul Art TV, c'est ça. Waaw, ñoom seen taxawaay rafet na. At mu ne buñ tollee ci fii dañ fiy ñëw di nemmeeku liggéey bi. Yàlla def na ren, macha Allah, tey moom démarré nañ ci jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu continuer ba mu àgg ci jàmm. Ñi ci Yàlla tudd ñu war a at mi, Yàlla def ñu admité muy den seen njiglaay. Voilà, maintenant, pendant l'organisation concrète, y a aucun problème, le président il est là, président jury ma ngi fii, surveillant yi ñëw nañ, on a démarré à 8 heures, rien à signaler, lépp aw yoon. Di wax ak parents yi ak élèves yi ñu gën a góorgóorlu, xam ni bac c'est pas la fin du monde. Loo ko Yàlla mayee, alhamdulilah, na fekk nga mérité ko rek. Bu la ko fekkee tamit jàng, daanaka ku jàng sax nga am moom, jàng moom ku jàng daanaka da nga am. Bon, ku Yàlla def tamit demewul ni nga ko bëggee, nga rafet njort, xam ni beneen yoon ba ñëwee da nga jàll ak jàmm. Ñuy wax parents yi aussi, comme heure bi ñuy fexe ba xale yi di teel a añ, parce que ngoon gi dañuy teel, dañuy ñëw 15 heures au plus la ñu war a agsi. Donc ñu préparer leen la lépp, di jënti leen añ bi ñu teel, bu ñu xëy soo ñu jox leen jox ndékki ñu ndékki. Te bu ñu ñëw, bu ñu indi téléphone, bu ñu indi saak, dañ ko fiy tere. Yooyu daal yàgg nañu ko wax, ñu ngi koy waxaat encore, di rafet njort, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal ndam yu bëree bëree bëri ci xale yi, ci waa dëkk bi yëpp.
Xale yi fi def réclamé benn xale boo xam ne war naa ñëw te teewul fii ci lycée bi?
Bon, li ma xool daal mooy tey taux de présence bi ñi fa waroon ñëw 89, du moins 250 candidats ñu fa waroon ñëw, benn moo ci ñëw te ko candidat libre la, mais le reste ñëpp ñëw nañ, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Ñu gis jamono yële ñu ngi nekkoon ci grève boo xam ne doon nañ ko def, ndax jàppoo ne grève bi dina am loo xam ne dina ko feeñal ci jeexantal bi ci li nga xam ne mooy examen yi nga xam ne moom la xale bi def?
Waaw, examen moom, grève moom mënta bañ a ñàkk jeexantal moom. Xanaa kay Yàlla def mu bañ a am yenn ampleur yi, mais moom xale yi Yàlla leen nattu. Bi ñuy def seconde moo doon année Covid bi, nga xam ne benn semestre rek lañ def. Bon, ren aussi biñ école ubbee Au début du mois de novembre, décembre ba février, grève bu tara amoon. Loolu lépp moom ay lu fi jaar la. Bon, maintenant am na tam programme yi wàññi nañ ko tuuti pour alléger un petit peu le programme, mais am nañ njort que ni daal, bon, résultat yi mën na baax ndax xale yi jàngal nañ leen, góor prof yi góorgóorlu nañ liñ man. Ah, ñun administration bàyyiwuñ, liñ man lépp def nañ ko pour les mettre dans d'excellentes conditions. Vraiment yaa am nañ yaakaar daal mën na am daal mu jaar fa mu daan jaar, Yàlla def leen seet sutura. Waaw, parents yi daal mooy ñu dalal seen xel, bañ a chargé xale yi trop, parce que boo ko chargé mu ëpp aussi mën na dem joxe effet contraire. Ñu xam ni lu am rek mooy li gën. Xam nga sa doom boo ko yoree, gis ni ma ngi jàng suba ngoon, loolu xam nga ni maanaam bu awee ci yoon rek dana ci am bagam. Loolu moom jarul ñuy tiit, mais nañ moytu daal fexe ba xale di ñëw à l'heure, bañ a tardé, dégg nga? Te buñ dee ñëw si bañ indi leen lu ñuy tere ci centre, buñ ko fi indi. S'il le faut même nga téye téléphone denc ko ba examen jàll. Loolu daal lañ ci am lu ñu leen di wax, di sant parents yi. Waaw, ah, di leen sant bu baax yéen ñi fi at mu ne ngeen ñëw, di ñaan Yàlla suñ borom mu defal nu résultat yu baax pour njariñu waa xale yi, di njariñu waa Guéoul, di njariñu Sénégal gépp. Waaw, loolu daal lu may la ñuy tëjee quoi.
Fii ci lycée bu Guéoul, ci bac yi nga xam ne moom la xale yi di def tey fii ci lycée bu Guéoul, ñu janook kii moom mu dugg ci biir ba génn toog di féexlu. Ñu gis ko ak kanam gu dal ak am xel mu dal. Tey ñu fas yéene ko laaj naka la gisee épreuve yi ci biir. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur wi naka la?
Lora Seck.
Waaw, loolu ñu gis la nga dugg ci biir ba génn toog ak sa xel mu dal tey, naka nga gisee épreuve yi ngeen doon def tey ci classe yi?
Ah, épreuve yi moom abordable na, tane na. Méttiwul daal.
Méttiwul. Yow daal am ngeen yaakaar ci ne daal da ngeen ci mën a génn?
Waaw, ndax jàng nañ sujet yi ñu génne yëpp, jàng nañ ko classe, def nañ ko classe.
Léegi yan kàddu ngay sànni sa morom élèves yi nga xam ne ñu ngi jëlee affaire bi doole wala ñu jëlee ko ak tiitaange goo xam ne ba ñuy xaw a fàtte sax li ñu waroon a def?
May wax rek bu ñu stressé wu, maximum de concentration pour ñu génn ci loolu rek moo la siy génnee.
Ñu ngi lay jaajëfal. Loolu tam ngeen dégg kàddu am solo yooyu nga xam ne moom yëg.
Rafetlu seen taxawaay. Ñoo ngi fii tey ci centre lycée de Guéoul pour surveiller xale yi jëm ci wàllu examen baccalauréat session 2022. Xale yi teel na ñoo ñëw, wax dëgg Yàlla. Surveillance tamit, ils étaient très présents à l'heure. Épreuve tamit teel nañ ko démarrer à 8 heures.
Mais gis ngeen ne jafe-jafe, benn jafe-jafe amul ci biir classe?
Waaw, pour le moment moom dara amagu fi ci, yëpp gi ci jàmm, les épreuves se déroulent dans le bon.
Tur wi?
Laba Fay la.
Laba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nga janook sa partenaire, yéen ngeen nekk fii di ay doomi Guéoul, di tàggat seen doom yi nga xam ne ñoo jongante, muy lu xaw a jafe ci yéen, mais ngeen di ko engagé, di ko respecté. Tey naka nga gisee tey xale yi seen taxawaay fii ci classe bi ci jongante?
Waaw, gannaaw biñ leen nuyoo, jaajëfal leen tamit ci seen teewaay. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, xale yi moom suñ ay frère lañ, mais macha Allah, ah, dëgg fa neex Yàlla, surveillance bi am ñu si benn problème. Épreuve yi, macha Allah, mi ngi déroulé correctement. En tout cas, li ñu leen mën a wax rek mooy nous leur souhaitons une très bonne chance, incha Allah. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Ok.
Waaw, merci. Lii lañ leen jëlee woon fii nga xam ne moom mooy lycée bu Guéoul ci bac yi nga xam ne moom la xale yi doon def tey. Ngeen gis jongante yi, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, ngeen gis taxawaay bi nga xam ne ñi leen war a surveiller taxawee nañ ko, ngeen gis tamit kaaraange bi fi nekk tamit mën na sëkk, amul benn jafe-jafe boo xam ne signalé nañ ñu ko fii ci lycée bu Guéoul. Xale yi ñoom it seen xel dal na, ndax na xamal nañ ne épreuve yi nga xam ne ñoom lañ gis fi, épreuve yoo xam ne jàng nañ ko, kon xel war naa mën a dalandi ci waajur yi nga xam ne ñi ngi bàyyi leen bàyyi ca kër ga. Ñu leen wax nañ seen xel dal rek, xale yi am nañ confiance bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom mooy examen ren yi. Kon Guéoul Art TV moo wàcc si woon fii, doo leen jëlal li nga xam ne moom moo xew fii ci lycée bu Guéoul. Duñ leen bàyyi nag, dañ koy topp ba nga xam ne rek ba ci résultat yi di génn. Kon ngeen ànd ak Guéoul Art TV ba résultat yi di génn rek. Ñi ngi leen di jox dig daje ba benn yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.